Ak bi mu toogee, lan la fi def yoo xam ni loolu kenn mënu koo fàttati, ñu mën ci jàng lu bëri?
Dama lay commencé bés ba Baye Seydi Thiaw jëkkee toog si xilaafa gi.
Boobu laa soxla, ndax boobu dafa am yu bëri yoo xam ni.
Am na yu bari yu si nekk, am na si ñu mën a wax ak lu ñu mën la wax. Keroog ba mu xëyee, maax moom ñoo ndekkindoo.
Waaw, jërëjëf.
Ak Baye Libaas Sàll. Ak Baye Ibrahima Silla. Baye Ay Ndiaye. Baye Issa Laay Ndooy. Ñoo ndekkindoo.
Est-ce que.
Baye Seydi Thiaw tëdd na.
Waaw.
Lu jiitu mu toog. Baayam yoon ne ko jàmmalaay, ne ko demal julli ji. Moo ma wax si gémmañam. Nee na dem na ba su guddi di nafar ay téeréem. Bu ubbee téere du gis mbind yi. Mu jóg di naafila, ku daan naafila guddi la. Mënatu la taari faatixa. Billaahi, Baye Seydi Thiaw, barke Seydina Limaamu Laay. Mënu la taari faatixa. Moom Baye Seydi Thiaw. Te booba am na lu ñu ko wax. Xel ma dem sa lañ ko wax, mu ne maamam, mu ne ma sama maam Limaamu Laay moo fëgg sama palanteer na ma Isaa Mandaw mënta ma mën ma defal nangam ak nangam. Waxuma la ma dégg si nit, dégguma si kenn, Baye Seydi Thiaw moo ma wax. Nee na ba loolu amee, mu jóg def loola. Ba fajar jaxaree, mu taari faatixa mu ritax lool, mu taari leneen mu ritax lool. Keroog ba Baye Seydi Thiaw di julli ji, man maag ñaa Ibra ñoo ànd ak ku ñu wax Ali Corondooy ak Jibril Njaay mu Baye Sana Njaay, ñoo ànd jóge ndinaat, booba laayeen yi bariwul. Dem julli ji. Baye Seydi Thiaw ba mu jullee ba pare, keroog mbubam tergaal la sol, mu ñuul mais ñuulul fatta, am ay rëdd, jiital am laafa, teg si kaala gu ñuul gi, kaalawul kaala gu weex. Baye Libaas Sàll moo koy jàppale. Alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa. Baye Libaas ne Seydina Isa Saxiir Ibnul Kabir, doomi Seydina mu mañoon mu mag ma di doomi Limaamu Laay, nee na mboolem xaji cante yi ñant lillaahi ñel na Yàlla. Baye Seydi Thiaw ne lazi xalaqal xalqa, mu ne nee na mooy buur bi nga xam ne xalaqa moo bind alxalqa mbindeef yi. Mu ne wa jaala minhum rusulan. Baye Seydi Thiaw wax wax ja, mu ne mu def si ñoom ay yonante, wastafa mina rusuli Muhammadan, mu tànn si biir yonante Seydina Muhammad. Keroog la Baye Seydi Thiaw jëkk a wax wax ji. Daal di xutba xutbaam ba, Baye Libaas Sàll moo ko doon jottali. Ba ñu ñëwee si kër gi, dugg toog, ñu defar laaxi ngex yi. Laaxam ngex, xam nga ko?
Laax ak ngex doon naa ko dégg ci mag ñi de.
Mooy laax yooyu am diwtiir ji.
Waaw.
Te laax yooyu daan am kër bàyyi ma am diwtiir ji. Ñu jàmba laax ya.
Wallaay.
Ñu lekk, ku nekk ñibbi. Baye Seydi Thiaw boobu jafe-jafe la jëkk a dajeel. Ba mu faloo nag nekk xalifa. Bëlee laa fa la sol, mais bii ñaari kaala la bu jàmmalaay. Keroog maay bàyyi Isaa Ndangulaan. Mooy Baye Isaa Ndooy, moom la njëkk a tudde Seydina Isaa. Si Yoof. Dëkk nga paru. Di sëtam maam Kumba Ndooy.
Mais keroog bi muy njëkk a toog ci xilaafa bi, nga xam te ni keroog lay njëkk a jël kaala gu gi ak bu Waaw, boobu noonu.
Kaala Julli googu la ma laa wax. Waaw.
Fan la ko defee? Yoof.
Yoof. Yoof la ko defee.
Dëgg la.
Yoof la ko defee.
Tabaski la wala korite julli boobu?
Fàtte na ma nag ndax ko Tabaski la wala korite, fàtte naa ko, mais defe naa daal korite la woon. Dama fàtte parce que dafa yàgg.
Dafa yàgg. Léegi nag.
Waaw.
Xam nga ñun lu ñu bëgg foofu dafa am laaj bu sew mu soxla.
Waaw.
Ndax ñun dañuy gis.
Waaw.
Te kumpala su ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Kaala gi bokk na ci màndargay Seydina Limaamu Laay Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bëgg nañ di xam parce que ñu bëri ni ñuy kaalaa xalifa yi. Wax nañu ñi bëri na ñoo xam ne da leen yéem. Ndax kaala gi yombul. Dafa spécialisé.
Bàyyi Laay dafa toog. Am na ñu ko daan kaala. Wante mujjantal gi bu duggee sim néegam la kay kaala dug nit. Moom Seydina Limaamu Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaala gu jëkk ga mu kaala woo du oote. Moo ko teg si boppam, wante kaala yi si des la doon kaala Bàyyi Laay dug nit. Seydina Isaa, ki ko jëkk a kaala si àddina mooy maam Njëga Géy.
Maam Njëga Géy.
Njëga Géy. Doomi Buuba Mbeng ak Amadou Géy mu tay ba di waneer, Seydina Isaa di waneer.
Ba Baay Laay génne àddina, 21 fan lañ sa teg, mooy période intermédiaire. Bu xalifa deewee, 21 fan la ñuy toog doola kaala ka sa des. Baay Mandione, maanaa Baay Mandione, Maam Njëgg Géy moo kaala Seydina Isa.
Seydina Isa.
1909 ba baayam génnee àddina. Muy sa fin ba. Mu teg si ay fan yu néew, moom Tafsir Njëgg génne àddina. Du woon ab Laayeen, ab Tijaan la. Ak mbokk moo ko dugal Laayeen. Ak wane ne sës naa, mu kaala Baay Seydina Isa, moo jëkk a teg kaala si boppam Seydina Isa, wande fekkew ko. Baay Mandione nag, xaw ma ñu ko daan jëkk kaala, wande kaala yu mujj yi ñu fi fekk. Mbay Saar, doomi yaa Ayta Seen, dib jarbaatam, moo ko doon kaala. Moo doon kaala Baay Seydi Thiaw. Maam Raan xaw ma ku ko kaala, Baay Ablaay xaw ma ku ko kaala.
Waaw, tey nag si Baye Seydi Thiaw la.
Si Baay Seydi Thiaw daal.
Kon jàpp nañ ni Baye Mbay Saar mi bokk na si ñu doon kaala Baye Seydi Thiaw.
Moo ko doon kaala sax.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw, waaye nag ñi si des, dëgg Yàlla.
Léegi tey bisum Baye Seydi Thiaw la.
Waaw, xaw ma.
Lee moom ñëwaguñ ci, maa ngi yow ñëwaguñ ci yële.
Waaw.
Tey ci Baye Seydi Thiaw la.
Boo ma ko laajee du ma ko xam, xanaa ma laajee ji ka.
Waaw, kon kay incha Allah.
Waaye li ma xam daal, Mbay Saar moo daan kaala ndijaay ja.
Mbokk yi, defe naa loolu tey jàngit bu rëy bu ñu lañ amati, wax dëgg Yàlla, ci ki nga xamante ni mooy suñu waajur, muy Baye Balla.
Dama la doon wax sa julli gu jëkk ga.
Waaw, sa lañ nekk, foofu laa bëgg ñu dellu ca.
Man maa Kamara Jéen.
Waaw.
Rakki Alaaji Njaala Géen, jaraafi Yoof. Yaa ngi dégg? Kamara Jéen moo ma féete ndijoor. Baay Isaa Ndangulaan féete ma si ginnaaw. Sëriñ Bas féete ma kanam. Jigéen loolu Baay Seydi Thiaw si ginnaawam la daan topp. Nga xam ne ma sëriñ bi boo mën a nii laal mbubaam. Baay Seydi Thiaw boo mu ñëwee taxaw. Ëlbatiku di kàbbar. Billaahi wallaahi taala, barke Limaamu Laay. Baay Isaa Ndangulaan man a Kamara Jéen yuuxu sa ginnaaw, man nag gisuma dara. Man dey gisuma dara. Wante Kamara Jéen moo ma wax si gémmiñam ni ma keroog la tax ma yuuxu. Mu ne ma Seydi Thiaw ba mu demee bay kàbbar, Baay Laay moo jóge fa mu tëddoon, jog ba si ngelaw lu solu Seydi Thiaw ba mu fees del. Mu ne ma keroog Seydina Limaamu Laay moo jiite, Baay Isaa Ndangulaan wax na ma lii.
Allahu akbar.
Baay Seydi Thiaw baayam génne àddina. Premier jàngi Seydina Mandione. Muy taw. Baay Mandione saa yu ñu ko jàngalee ñaare mu taw. Baay Seydi Thiaw toog si jàngay keroog sëñ Ablaay kay firi. Jëkk na bërit daal di jóg taxaw, xam nga dafa yëngoon. Dafa amoon lu ko yëngal. Mu ne bërit jóg taxaw. Daal di laaj rajo bi, ñu jox ko ka, mu nuyoo, daal di gërëm bindeef bi, wante mu ne maa ngi leen di xamal ne malaaka yaa ngi nii wàcc, yéegaguñu. Xamal nañ ma fii ma taxaw man sëy naa ni jàngi Seydina Mandione saayibul kiram mii, képp ku fi ñëwoon Yàlla jéggal na say bàkkaar, dama na sa xalim ak bàkkaar. Dama ne ginnaaw Baay Seydi Thiaw, bënëb sëriñ si Sénégal, si ñi ko jiitu ak ñi ko fi mujj ak ñi nekk fi sëriñu tariixa yépp, kan moo si ma taxaw ne malaaka yaa ngi nii wàcc di def nangam?
Allahu akbar.
Baay Seydi Thiaw moo waxoon lii.
Tubaarkal.